Gars yi, maa ngi di ziar bu baax a baax. Bu lépp lépp jaaroon yoon, un fugitif comme Madiambal Diagne du am journal biir Sénégal.
Salaam ak salaam ju ànd ak salaam. Dëmm yi tey Ngagne Demba Touré lañ xëyee quoi.
Ousmane Sonko, gis nga bi ñu demee ba élection présidentielle 2024 bi, ma waxee li may war a wax yépp, mënuma jot ci Macky Sall. Dafa am ñoo xamante ne dama jàpp ne mën nañ jot Macky Sall, ma woo leen, man leen wax leen Macky Sall pour jàmm Sénégal na bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi. Wallaahi, ñu ngi may seetaan. Ñu ne ma laaj, man leen waaw, man leen kii bàyyi leen ko, du gagné, il sera pas président.
2024.
Élection 2024, man leen wax leen président Macky Sall pour stabilité Sénégal.
Kon Sonko bu bokkoon du gañe.
Dara la du Dara la du gagné.
Sonko mi joxoon Diomaye.
Capitaine.
Madiambal Diagne, lépp lu mu am, état bu Sénégal da cee war a teg loxo. Nit koo xamante ni mi ngi bitim réew di jéem a déstabiliser réewu Sénégal, lu ne mu koy bind ci manipulation, ci ay kàcc jëmale ko ci Sénégal, ku mel noonu warta am journal ci biir réew mi. Loolu mooy dëgg. Justice française demandé na pour ñu delloo ko biir Sénégal. Moom moo demandé recours. Ana ñi ko doon jàppale? Ana ay soutien? Ana ñi doon fen, ñi doon ànd ak moom bi dem ci procès? Ñoom ñëpp nee nañ miix. Mais li am ba am mooy justice française nee na nañ ko delloowaat Sénégal. Ndax lan? D'accord nañ ne dafa doon tappale, dafa détourné xaalis Sénégal. Mais li am solo tey, journalam bi li mu bind tey, dafa yaakaaroon ne mën na yàq Ngagne Demba Touré. Nekk te ñun yëg nañ lu ñu yëgul woon. Nekk te Ngagne Demba Touré mi nga xam te ne moo jiite SOMISEN, daaw rek mu dugal lu ëpp plus de 70 milliards ci keesu état bi. Ndax lan? Ay redevance ak yoo xam te ne ay entreprise dañ ko waroon fay Sénégal depuis ay at, mosuñu koo fay. Ngagne Demba dem ceeg ñoom, dem ceeg ñoom ba ñoom bi ñu dajal li nga xam dugal nañ ci kees Sénégal ëpp na sax 70 milliards. Ku toll noonu ñu koy fay 2 millions 500. Xam nga Madiambal da doon def benn genre manipulation ci journalam bi. Ñu ci bëri bëri gis naa ñu ciy def nag ay post di expliquer comme si Ngagne Demba Touré 30 millions lañ koy fay. Loolu du dëgg. 30 millions la ñu wax par an. Boo calculé li ñu koy fay, 2 millions 500 la par weer, ci koo xam te ne ay milliards lay dugal ci keesu askan. Gis ngeen gars yi, am na DG yoo xam te ni ay millions yu baree bari lañ leen war a fay, parce que xam nga lan la? Dañuy jàkkaarloog ay tubaab, dañuy jàkkaarloog ñoo xamante ni seen intérêt jar na leen lu ne. Bu fekkee ne da ngay def ak bras de fer ak ñoom, loolu moo fi daan am. Da ngay nekk DG, ñun la salaire 2 millions 500, nga dem di redresser wala di wax ak ay entreprise pour que ñu fay xaalis dugal ko ci keesu état bi. DG, directeur yi gis ak yow ci ruq, jox la ay 100 millions, 200 millions. Pour nga mën a protéger DG boobu, da nga ko war a fay xaalis bu baree baree bare pour mettre ko à l'abri besoin, mettre ko à l'abri de la corruption. Loolu mooy dëgg. Genre Ngagne Demba Touré gi, ma dama naan jërëjëf ci journal bi da doon jéem a yàq, par Yàlla dafa defar. Jàpp naa ne Ngagne Demba mérite plus que ça. 2 millions 500 ci un DG boo xam te ni des milliards lay dugal ci keesu état bi. Nga boo yoree sa boutique, teg fa nit muy dajale di liggéey ay millions par jour, nga bëgg ko di fay 75 000 par weer. Sénégal loolu dafa bari. Loolu moo tax ñu ci bëri di sàcc seen ay patron. Nga yor sa magasin di wàcce ay conteneurs, ay millions millions, nit di la ko liggéeyal, nga koy fay 80 000, 75 000, mu ciy paas di ci ndékki. Kooku pour mu détourner la, pour mu sàcc la, dafay yomb. Donc yenn DG nañ leen mettre à l'abri du besoin. Naan Madiambal doon bëgg indi manipulation, far Yàlla dafa def. Je pense que ni Ngagne Demba Touré mérite plus que 2 millions 500 par weer. Lan mooy 2 millions 500?
Dieye nee na élection présidentielle 2024 yi mënu woon jot ci Macky Sall, mais dafa yóbbante woon ci moom ni ci ngir jàmmi réew mi na bàyyi Ousmane Sonko bokk, su bokkee it du gagné. Maanaam Ousmane Sonko bi nga xam ne moo joxoon Diomaye mu nekk président de la République, capitaine Dièye nee na élection 2024 yi bu Ousmane Sonko bokkoon, nee na du gagné quoi. Xaaral ma dompat sama bopp ba xam maa ngi fi wala. Diallo dafa tiit bari ko Ousmane Sonko bi joxoñ Diomaye, déglu.
Sonko mi joxoon Diomaye.
Dara la du gagné. Voilà, gis nga tey Bassirou Diomaye Faye, li ko def président Sénégal. Li ko def, ba mu ko koy def, kullu ku meññ Ousmane Sonko judduwul. Sonko si boppam li joxoñ Bassirou Diomaye Faye, bu xamoon fu mu nekk ci moom da koy dagg. Yàlla mooy fal nit. Amul benn doomu adama bu yor capacité wu fal nit. Loolu amul. Loolu film la rek. Loolu boo demee si alxuraan mi ngi ne fàng di xoole. Yàlla moo yore nguur, moo koy jox ku ko neex. Léegi nag ñun dañoo yor suñu jikko doomu aadama di def suñu ay kii.
Mais dafa am sabab.
rencontre Sabab.
Est-ce que sabab bi?
Ay nit sabab nañ fi wataay bu nekk président.
Waaw, mais est-ce que sabab bi du joxoñ Ousmane Sonko bi?
Loolu laa lay wax ne la loolu Loolu fa mu déparé, ba muy départ Sonko taxaw fi, képp ku ko meññ taxawoo.
Est-ce que sabab bi?
Loolu dogalu suñu borom la.
Non, ndogal suñu borom moo waral lépp, moo capitaine.
Man ne loolu laa gëm.
Waaw, moo waral lépp. Nit ñëpp moom lañ gëm.
Nit joxoñ na nit te demul fenn.
Mais moo capitaine.
Nit porté na nit te demul fenn. Nit jël na alal bu lu jeex def ko si nit te demul fenn.
Dégg nga capitaine Dièye nee na ko voilà, Sonko joxuñul Jomaay, falu ko, Yàlla moo ko fal. Fan doon tabbe Jomaay sax boobu Sonko ñëwagul ci àddina. Lii la wax. Non, xam nga 2025 bii passé bi ma demee Sénégal vacances, dama toogoon géej plage maag kenn ñuy waxtaan, xaw ma leen doon wax sax.
Ba dugg ci waxi capitaine Dièye. Copain bi ni ma capitaine Dièye wérul quoi. Ma ne ko ah, mu ne ma si wérul. Mu ne ma xel mi parfois day dem quoi. Moom gisoo bi wax sax di wax affaire spirituelle, di incarner affaire baatin ak yooyu. Mu ne ma non, parfois day am ay dépression quoi, xel mi nekk fi. Ma ne copain bi mu ko waxee ba tey gëwuma loolu, gëwuma ko de. Mais bi ma seetaanee émission bi ci laay soog a xam ni capitaine Dièye ay nagam naan siwul quoi. Non mais capitaine Dièye lan lay wér de, maanaam ba xel mi di def non kii ça ne va pas quoi. Mais Yàlla wàccul jox kenn, da koy jaarale ci doomu aadama. Ku gërëmul nit sax doo gërëm Yàlla. Ah, Yàlla moo nu sàkk ci àdduna, mais àdduna bii film bu mu seetaan la ba pare. Maanaam man yoro lu may def suba, ginnaaw suba, fii ak 10 jours, su fekkee dinaa dund 10 ans, 20 ans, lépp lu may def Yàlla xam na ko. Yàlla film àdduna seetaan na ko ba pare. Yàlla xamoon na ni Ousmane Sonko suñu accès fii day am générosité joxoñ Jomaay, te xamoon na ni buñ accès ci pouvoir bi tamit Jomaay day jël beneen yoon. Lii lépp Yàlla xam na ko. Xaa xam Mohamed Diallo bii jàkkaarloo capitaine Dièye moo la gën a xam ne kii dof la. Am na day fen ak yooyu, mais Mohamed Diallo yi yoo ko neex invité yi di wax ay bomb, di wax ay exclusivité, xam nga, di wax wax yooyu yoo ko neex. Moo tax da koy xam nankaan non. Xoolal objectivement bu ñu analyser, xoolal maanaam Sonko bu joxoon woon Jomaay mënoon na joxañ Cheikh Tidiane Dièye wala Habib Sy, mais lu tax bu joxoon woon Jomaay du doon président? Déglu, déglu Diallo.
Mais objectivement booy analyse résultat yi présidentiel bi joxe, est-ce que bu Ousmane Sonko joxoñu toon président Bassirou Diomaye Faye, est-ce que président Diomaye Faye na nekk président?
Léegi est-ce que y avait Léegi est-ce que y avait une probabilité que mu joxoñ keneen ko dul moom?
Objectivement. Si, mënoon na joxoñ keneen.
Ñaata nit ñoo wër?
Mënoon na joxoñ Habib Sy.
Lu tax Lu tax def ko?
mënoon na joxoñ Cheikh Tidiane Dièye.
Lu tax def ko?
Kon koy yaa ngi wane ne que joxoñ bi kon c'était déterminant.
Yàlla suñu borom.
Parce que ñoom joxoñul gañewuñu.
Lu tax joxoñu?
Non, gannaaw Yàlla, Yàlla kay moom moo waral lépp moom.
Waaw, léegi nag Yàlla boobu.
Waaw.
Moom moo faxas doomu aadama.
D'accord.
Ne moom mooy fal njiit ku ko neex. Mooy fal njiit ku ko neex.
Kon président Diomaye fi mu toog, ndogal Yàlla suñu borom képp la.
Dëgg la.
Du ay électorat wu ma Samba, du électorat ma Demba, noonu nga jàpp yow.
Dëgg la. Dëgg la.
Dégg capitaine Dièye nee na ko waa léegi lan moo tax joxuñul ñooñu? Non, dof moo gën a naqaree waxal ci àddina bi. Kii ndeke wérul, ndeke kii xam nga wér du ci ay sol yu set wala làkki français, mais kii li muy wér da, maanaam li muy wér da moo bari, maanaam kii. Mais attends, bu doon 1 million de personnes tamit, Sonko benn nit la mën a choisir, te choisir na ko muy Diomaye Faye. Bu doon 1 milliard de personnes, kenn lay choisir. Non, waa léegi li ma leen fi tegal lépp ci capitaine Dièye, léegi li ma leen di bëgg a tegal ci li mu wax ci Mame Mbaye Niang, est-ce que di ngeen ko gëm? Déglu leen di.
Man xaw ma Mame Mbaye Niang ba bis bu ma nit di woo ni ma diw moo la soxla. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mame Mbaye Niang woo ma téléphone ne ma maa ngi bërëb sàngam, damay ñëw Sénégal te dama la bëgg gis. Bi mu waxee loolu, man li ma njëkk xalaat mooy kii bu fi wàccee dañ koy jàpp. À ma grande surprise, mu wàcc fii.
Mame Mbaye Niang dugg na si dëkk bi.
Mu wàcc Sénégal fii.
Si jamono ji nii nii.
Ñu gisante man ak moom, gisante waat une deuxième fois, mu jël avion ne ma maa ngi dem, maa ngi ñëwaat, mu jël avion dem.
Si nguuru Pastef bi.
Wallahi lazim, mu dellu si waat Sénégal, ñu waxaat li ñuy wax, mu dem yoonam. Donc man foofu laa taxawee, ma ne tey am na lu bëri.
Mais ñoom ñu ni naan Mame Mbaye Niang dafa daw.
Mame Mbaye Niang mi ngi may déglu, Sonko ak Diomaye ñu ngi may déglu.
Dugg na si réew mi, ngeen waxtaan ñaari yoon.
Aéroport, ñetti yoon aéroport la wàcc.
Ñetti yoon.
Non seulement di déggante téléphone, aéroport bi la wàcc.
Loolu ban période la? Il y a cela un an, 6 mois?
Avant élection législative yi la lii am. Kooku lu tax jàppuñu ko bu dee dëgg la que dafa am lu mu def?
Gëm ngeen lii capitaine Dièye li mu wax nii? Gëm ngeen ko? Mun naa ko waat ni day fen, day ñii dañu ñii da ay fenkat yu am fiti gi nii. Nee na Mame Mbaye Niang ñëw na trois fois ci réew mi, ñëw na gisee ak moom, Sonko xam ko, Jomaay xam ko, ñëpp jaar ci aéroport bi ñëw. Lii day fen de, waxul dëgg de, day bu ñu ko gëm de, day fen. Mame Mbaye Niang, d'accord, kenn woowu ko ci yoon, kenn defu ko dara yooyu de, gisagoo kenn fu ñu ko woowee, convoqué ak yooyu, mais waxul dëgg. Xam nga capitaine Dièye, Cheikh Yérim Seck ak kan ka Cheikh Thiam ambassadeur, ñett ñooñu ah ñoo gën a dangereux ci Sénégal. Bañ na ko sax ay copains lan, kuñ ci invité sax dangay gis day ànd ak kenn ki da koy gunge. Gisoo Cheikh Yérim ba ko Pam Ngañ invité Faram Fàcce, boo leen xoolee colis yi, Cheikh Thiam ambassadeur la àndal. Ay waay la, ñooy toog di waxtaan, ñoo yem idée, maanaam ay mercenaires lan, ay menteur, manipulateur. Xam nga ñii ah ay poison, ñett ñooñu mën a limal, ay poison lan ci réew mi. Su ma mënoon fexe ba génne leen réew mi sax, dañu ma si jaaxal. Ñii dañuy politique, dañ am ambition aspirer sax dem pour jor réew mi, Mais imaginez capitaine Dièye bi bu ñu ko joxoon réew mi, mais day wengal gaal gi. Kii dof la, dof bu ñu jox réew mi. Non, jaaraama Ousmane Sonko, yàlla na la Yàlla fay. Yow yaa tax ñu xam nit ñi. Ay waay, yaa feeñal gaa yi.
Joxe hélas.
Mais nag ku bëggul Sonko mënul bëgg Ngagne de. Am na ci loo xam ne dañ koy tuddee journal nag ci Sénégal, bu ñuy revue de presse boole ko ci, mais kàddu benn politicien de la te waxi dof rek lay wax. Dégg naa mi ngi commencé daw génn réew mi, mi ngi investir ci beneen dëkk. Fii de jub jubal jubanti moo fi am. Ngagne Demba Touré, SOMISEN ku récolté 70,9 milliards ci année bi, 70 milliards yu teg, presque 71 milliards ci année bi. Nga xam ne année bi en moyenne ñoom dañ doon am 18 milliards, moom yéegal na ko ba 70 milliards par an. Kooku su amee 2 millions 500, maanaam 30 millions ci at mi, ki lay indil 70 milliards, bu jël bu ci amee 30 millions, moom jaaduwu tawaay. Est-ce que salaire bi jaadu na sax? Normalement Ngagne Demba Touré, man pour man amoon na salaire 3, 4, 5 millions normalement. Man loolu laa njortoon bu njëkk, mais ak li journal bi wax moom, ngañ fayuñu ko vraiment, dañ koy neexal rek. Bon, xataraayu, tout travail mérite salaire. Ku liggéey di nga fayeeku. Sàcc daal la ñuy bañ. Ok, nekk leen ci waxi dof rek, loolu lañ leen xamee. Njiit li wérul, ña fa nekk wéruñu, ña leen digg mit wéruñu. Nekk leen ci, dégg nga, du mas a baax.
Non, sama gars yi, bi ñu defee un mois ci nguur gi la gars yi commencé, télé yi, chroniqueurs yi, nitu système bi, ñëpp commencé: ñii mun ñoo yor réew, ñii xamuñu ni ñu yore réew, ñii respecté wuñu protocole, xoolal président bi ni mu mel, Diomaye dem Guinée Bissau, façon wax bu ne, xool leen ni mu def, xamuñ ñu yore réew, réew mi dañoo juum jox ko ñoo xamante ni ay bleu lañ. Même nitu système ñoo xamante ni voté luñ ñu, ñoom ñoo commencé wax jooju noonu. Coow li bëri, ñu gëmloo ni Sénégalais yi génn nañ ci Ousmane Sonko, suur nañ ko. Boobu demaguñ sax élection législative. Coow li, télé yi jàkkaarloo, Badara Gadiaga di wax, di kàcc, di dajale Sénégalais yi, coow li bëri. Am na patriote yu tiitoon, mais ils n'ont rien compris. Sénégalais yi ñoo gën a yeewu politiciens yi. Sénégalais yi ñoo gën a yeew ki yeew. Dañ ni pat seen kër yi, toog jàpp seen jàmm, di suivre, di xool. Ñuy dem, wax ji bëri ba ñu gëmloo Macky Sall ni ko Sénégalais yi suur nañ ci ñi, Sénégalais yi doyal nañ, ñi ngi rëccu. Ñu gëmloo ko Macky Sall. Macky Sall daal di accepté pour nekk tête de liste ci élection législative yi fàtte. Bu leen ko fàtte, Macky Sall bind benn lettre ni Sénégalais yi: maa ngi dégg naa seen ay jooy, dégg naa seen ay yuuxu, xam naa lii réew mi bi ma ko fay bàyyi nii laa ko bàyyi dem ci élection yi. Macky Sall di campagne par WhatsApp. Ousmane Sonko jàpp leen Pastef, wulli leen wulli yu nooy nepp, ñëpp teg seen bët. Ñoom ñu wax naan suur nañ. Gars yi def seen ay ngandi coalition nag, ngandi coalition. Dakar ñoom ñëpp a fa ànd. Dakar ñoom ñëpp a fa ànd, ñoom ñëpp. Li ñu am Kër Massar rek moo ëpp ñoom li ñu am sur le plan national. Pastef jàpp leen, dóor leen dóor, parce que ñoo leen gën a organiser. Ñu bi ñu organiser nekku ci nguur soog a organiser, mooy parti bi gën a organiser Sénégal, mooy parti bi gën a taxaw partout nag, Europe partout. Ba fii ma nekk li mu ndaw ndaw, am nañ fi cellule boo xam te ne ñi ngi réunion, ñi ngi dajaloo, ñi ngi cotiser. Gars yi ba léegi comprendre uñ Pastef, après lañ koy comprendre. Bokkul sax ak parti yi nekk biir Sénégal, du benn. Ñuy doxal di dem ba fii ñu nekk nii, dem nañu dem ba xam ñu li man li ma jaaxal mooy nee nañu Sénégalais yi bàyyi nañ Pastef, Sénégalais yi bàyyi nañ Ousmane Sonko, gëmatuñ ba léegi. Loolu ñu bari di wax, ñoom ñu doon wax ngam voté luñ ñu, ñoom ñooy wax jooju ba léegi nii. Mais ba léegi nee nañu bien que Sénégalais yi bàyyi nañ Ousmane Sonko, waaye élection yi di ñëw du ci bokk. Ousmane Sonko du bokk ci ay élection. Parce que lan? Parce que ñemewuñ ko. Yow nit koo xam te ne Sénégalais yi banañ ko, suur nañ ko, mënut a yor réew, pare nañ ci moom, lan ngeen di ragale mu bokk ci ay élection? Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni dindi nit ci élection musta am Sénégal. Dindi nit ci élection ci Macky Sall lañ ko xamee. Macky Sall, c'était un dictateur. Macky Sall du woon nit ku baax. Abdou Diouf moo fi njëkk a nekk. Élection lu mu métti métti métti, Ablaye Wade day bokk. Lu mu métti métti, Ablaye Wade day bokk. Ablaye Wade ñëw, musta écarté nit, yoonam nekkul ci kuy bokk ak ku dul bokk, ñëppay bokk. Nga déposé li ñu la laaj, si lépp mat, nga bokk ci élection. Macky Sall ci lañ commencé di xam, di gis nit ñëw xam ni mën na ko gagné ci élection, mu xool ay prox ndool yu mu dugal ci biir code électoral bi pour dindi la ci élection. Ci Macky Sall lañ ko xamee. Loolu moo tax ay nitam benn discours rek lañ am, mooy diiru bokk, parce que loolu Macky Sall moo ko def ci ñoom. Macky Sall moo ko def ci ñoom. Loolu boobu discours rek lañ am. Loolu mosul am Sénégal. Macky Sall jël ay mbir porox ndoll dugal ko ni suñ la condamné ci nangam sax, natt ko ci ay nit ba ñooñ duñ bokk ci élection. Mu def ko Karim Wade, def ko nga mooy Khalifa Sall, def ko Ousmane Sonko. Sénégal ñu def assise bi ñu nguur gi ñëw, ñu def assise ni dañuy dindi loolu lépp pour que képp koo xam te ne da nga bëgg a bokk nga bokk. Sénégalais yi ñoo tànnal seen bopp. Loolu lañ dugal Assemblée nationale, mais loolu terul Ousmane Sonko mi ngi ci liste yi. Élection bu amoon suba suba, Ousmane Sonko day bokk. Mais boo gisee ñu koy dindi pour que yu mel noonu bañ am ci réew mi.